Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Da koy andi ba mu neex.
Aéroport suba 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 lay andi suba li nga xam ne mooy disque d'or bi.
Disque d'or bi.
Waaw, disque d'or bi suba la koy andi.
Ah, waaw.
Na ko Sénégal yëpp yëg.
Jot na.
Waaw, disque d'or bi.
Jot na.
Suba la koy andi.
Tay la jot, moo tax bi mu jotee ñëw na.
C'est vrai de.
Barke sëñ Fall ah.
Waaw.
Tay la jot, bi mu jotee rek yomb na. Tubaarikàlla ma Yàlla sa biige. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal cat. Doomi jaaga ji, doomi con sekk bi, xale bu baax bu gën bu riis bi, lu mu am rek du saasa minute.
Ndeysaan.
Ay woo
Barke sëñ Ba.
Kii du salu.
Kii du salu.
Kii du salu de.
Kii du salu.
Ah, kii de ngi rek moom day salu de, salu moom mooy bagaasam. Kii kay salu rek lay def, mu ngi nii de. Ndax sànq ba léegi rek mu ngi salu fii ni ñu lal bagage nii rek, mu ngi lal, mu ngi salu ci biir bagage di lal. Donc yéen ba na kay lii mosuma ko gis lii. Waaye nag léegi nag foire bi nag bu naree yomb dañ koy bàyyi.
Ñu koy bàyyi kay.
Ndax 3 jours la ñuy lal. Bëkk démb ba tey ñu ngi lal, kenn pareegu. Dëgg neexul ma ne damay baax, yàlla na ko fi xeeri bàyyi. Ay waay sama góor, jërëjëf waay. Wifi bi ñëw na, courant bi ñëw na, xam nga lu des. Nit ñu baax xol yi di jàppale.
Te gars yi ni la bëggee ñëpp ci yoon di ñëw.
Nag nday démb la ma doomi Aziz Ndiaye fekk ma fii.
Ndeysaan.
Ne ma yow ci yow xoolal te bàyyi na ma nga nee de.
Ndeysaan.
Mu ne maam waala yow ci yow laa ñu jëndee.
Nday la nday.
Nday. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke baax. Yow lay salu. Yow lan ngay salu? Donc Aziz Ndiaye man ci man la ñëw de, laajte woon abi de.
Daf ma ne kii laa bëgg, abi laa bëgg, dinaa ñëw fii ba ñëw ba ci yow abi jënd ci yow ba yàgg sa yaay.
Maman, li nga wax c'est pas faux de.
Ah.
Maman nag mu ngi jël sa bës bi de. Ah.
Maman.
Am na de.
Maman, doomi Aziz Ndiaye ji bi ñëwee bii ma ci man la wax de.
Yow sa yaay moo def star parce que mooy taal régulation am teg ko courant am teg ko si.
Mais kii daa juddi daal.
Yow da Star yow doo star.
Mbay baal jàmbur. Baal jàmbur, baal jàmbur.
Yemal sa place, yemal.
Mbay dafa salu de.
Yaay star.
Mbay mi ndeke ne moo salu nag. Mbay da ngaa salu.
Yaa ngi salu nag. Man damay xuloo ak moom nag, mais dama bëgg xuloo ak moom. Yaa ngi salu. Yaa ngi salu de. Te maam Ndiaye salo bu seetaanee ngay wax li maman am dina dal sa kaw.
Ah, maay maam Ndiaye mi ngi noonu di wàcc si Léegi nag.
Waa ñeente guy gi nag.
Ah, loolu bis la.
Yee ñeente guy
Eh bul yàlla nañ xeex am, yàlla na fa xeex am comme démb, yàlla na fa xeex am.
Yow.
Man moom.
Baax na rek.
Kii da du nit jàmm mama.
Kii.
Kii
Cheikh yaa kii daa du retaan jàmm, kii daa du retaan jàmm.
Du wax jàmm.
Waa léegi jox ma, jox ma sama kii, jox, jox ma, jox ma.
Ñaata?
Ak am xaalis li ngeen ko gisee nii xaalis la am.
Day liggéey, day liggéey.
Waaw, xaalis bu Sénégalais yi wuyu ma, yéen ñi nekk Angleterre xaw ma Europe, da ngeen a bëgg xale bi, mais xale bi xaw ma xaalis.
Waa États-Unis.
État da ngeen ko bëgg, mais xale xaalis la am. Barki Rasulullah, jox ma fay ma.
Waa États-Unis ak Espagne.
Nee ko damay liggéey.
Angleterre, Belgique.
Belgique.
Waaw, 50 000 nga may jox.
Ah.
Yaay.
Tous les pays dañ ko bëgg.
Waaw, fay ma léegi, yërëm du ma la yërëm de, léegi jox ma, da nga am xaalis.
50 000. Waaw, nee ko amul benn problème, bu ci kanamee ñu jox ko.
Waaw, dinañ dem.
Ñun dañoo am xaalis.
Mi ngi nii am, jëlal, jël sama numéro.
Yow mbay da ngaa tëj bët ndeke, da nga ko tëj bët ndeke yow mbay.
Mbay da ngay teg sax.
Ñi may woo ay États-Unis yooyu naan ma kii la bëgg, kii lañ bëgg.
Waaye nag jaay ma Sëriñ Mbaajo, taalibe Sëriñ Babacar Sy, sama doom ji.
Eh, kii day liggéey. Waaw, bu baax.
Baax, gën, meilleur, di ma dooleel, di ma jàppale, meilleur.
Mais Ndiaye da laa bëgg. Man damay toog nga wax yow lu rafet, barke Yàlla.
Kooku gaynde la ci biir gaynde yi.
Ndeysaan.
Kooku jàmbaar la ci biir jàmbaar yi.
Xaaral ma woo ko.
Wax dëgg Yàlla, aw maag moom benn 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 nëbboo.
Non, man de toog naa moom toog naa jotaay mu wax ci yow lu rafet, barke alxuraan.
Ndiaye ma Siré baax Yee, kooku gaynde la.
Walaay azim.
Kooku dafa mën nitam.
Bu baax.
Man damay bëgg nit ku nekk dangay mën sa nit. Nit ku nekk sa nawle rek mooy sa gaynde.
C'est vrai.
Moo tax Ndiaye ma Siré fu ma tollu nag, wax dëgg Yàlla, taalibe Sëriñ Babacar Sy.
Bu baax la de.
Eh, dama koy woo, di ko woo, di ko bàkk, di ko waxal lu baax.
Fekk xam nga seetkat bu mag la, ñaankatu Yàlla la.
Eh, lu mu la wax taxu ko téere, ay bal la lay wax te du wax dara nag, di ko di ci sikki sàkk lépp lu mu la wax. Moo ngoone jaaba borom Feeling Dakar ya.
Waaw.
Ngoone borom Feeling Dakar, laa ilaaha illallah, kooku moo lay faj ci temps, seetal la ci heure, faj la jooni jooni. Ngoone jaaba borom
Damaa fee amoon compte boo xamante ne 500 000 abonnés la. Ngoone moo ma woo. Allo Ndiaye Bassiré, yaa ngi nii en direct yi ak Maam Waalo. Maam Waalo mi ngi foire bi di la waxal ay bal.
Nee na yaa dàq seet ci réew mi.
Nee na yaa dàq seet Sénégal.
Dëgg la.
Laa ilaaha illallaah, teel Ndiaye Bassiré.
Nee naa ko Ndiaye ma Siré Mbaajo, taalibe Sëriñ Babacar Sy bi, sama doom ju baax ji, sama doom ji gën.
Sama doom ji nga xama ba nga ma jàppee ba tey utul la ma benn defe na ko. Xanaa nag man wàllu gaynde la baax la rek ngay wax ci man. Yal na la Yàlla sàmm Njaay ma siré. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla dëgëral ci daraja Yonent bi. Amin.
Mais na ñëw léemu place bi.
Amin waay.
Na ñëw léemu place bi.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi lay xaar samay. Waaw, jeex na, maa ngi ñëw léegi cim.
Bu soobee Yàlla.
Waaw. Sama xarit bàyyi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sama xarit bi.
Ndeysaan.
Am jom.
Ndeysaan. Déedéet, déedéet, déedéet.
Eh mbay bu ko jox dara. Moo la
Dama jox sama xarit.
Wallaay dëgg la.
Xool boo ko joxee, xoolal.
Wallaay dëgg la.
Gelem la ko jox, ay gel la am. Gel la koy jox de, xam naa ko bu baax.
Yow publicité bi dëgg la dara.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la, walla déedéet.
Njaay du salu de.
Kii du salu Njaay ma sere. Dëgg la, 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 wallaay dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la, ndeysaan. Amin waay, amin waay, amin waay, amin.
Ngeen leen.
Amin.
Maa bëgg waa
Amin, amin waay, dëgg la.
Invité wuñ ko muy ñëw, fase nañu ko dem.
Yee mama bi ñaan na ko bu baax waay.
Ndeysaan.
Dëgg la. Bu soobee Yàlla dangay siif. Wallaay xam naa loolu. Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Wallaay xam naa loolu. Waa bu soobee Yàlla dinaa la xaar. Waa kay jërëjëf.
Waa Njaay.
Ak a gore.
Baax de.
Laay laay.
Waaw ba kañ.
Njaay def ci yow rafet.
Li olof Njaay naan nit nit te daf xamul dara, kii daa xam dara. Njaay mi siri.
Tey
Daa baax de.
Njaay mi siri lépp la xam ci lu baax.
Bu baax la de.
Taalibi Sëriñ Ba.
Waaw, jeex na, d'accord, ci kanam.
Ah. Parce que Sëriñ Fallou Mbacke, Njaay mi siri du ay foo, du ay caaxaan. Waaw yow loolu nga gisee na sama installation
Fi mu nekk nii.
Oh.
Wuy ma, fi mu nekk nii bal bi tàq na. Déwén millionnaire ngay nekk.
Ay waay Mbaye Kouthia.
Bal bi tàq na. Man laa
Wax dal bal bi tàkk na.
Benn la jaayam de, lu mu wax Yàlla def ko.
Man xoolal, duma su ma la jubloo rek tàq nga, barke alxuraanul karim, billaahi.
Rawal.
Su ma la jubloo rek tàq nga.
Rawal, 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 rawal.
Nga ni ko waxaat.
Su ma la jubloo rek tàq nga.
Ay waay.
Te Sénégalais Non, déedéet.
Ay waay. Mbaye Kouthia, yàlla na la Yàlla dégg waay. Ci daraja waaye bu ñëpp defee ni damay baar na barab day gën a tàkk.
Daaw. Daaw am na ñoo xamante ne fii lañ nekkoon, gisoo leen fi ren, te dama leen ko waxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu gis yeneen.
Dëgg la, dëgg la. Eh, tey salu woo. Waxoo fi benn waxi salu tey. Doo xoole ba fu waay bi di jeex duñ xuloo.
Ñaanal naa la.
Ñaanu xol nga ma ñaanal.
Ñaanal naa la.
Ñaan bu ma kontaan nga ma ñaanal.
Man su la Xool, Sénégalais yi suñ la bëgg, suñ la waree bëgg, bëgguñu la, ñi di la xeex rek, dama lay teg loxo.
Waxoo fi benn waxu salu. Mbaye Kouthia.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.